Internet Sénégal 7, ñu ngi fii, nous sommes en direct de Chikori, li nga xam ne moo di màggalu Touba bi. Ñu ngi fekk nag ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci yoon bi, muy Birahim Diadhiou Touré, di journaliste mais doon taalibe ki nga xam ne moo di borom daaru. Ñu fekk fii ni mu bokk ci organisation, ñu bëggoon am quelques réactions par rapport ak bés bu màgg bii nii.
Waa, sant suñu borom. Maa ngi leen di ziar, di ziar mboolem murid yi, mboolem jullit yi, mboolem taalibe yi, fu ñu mën a nekk ci kër àdduna, ndax màggal gi Sëriñ Tuubaa moo ne sama bés bi dama bëgg ñëpp santal ma ko suñu borom, ànd ci ak man santal ko suñu borom. Sant boobu nag, foo ko mën a defee, fu mu mën a doon, sant la.
Mais
ñu tànn fii, tànn bi nag mooy fii njabootub Seydina Ousmane la, ñoom ñoo fi nekk, borom Daaru Nooré nekk fii di liggéey fii ci Chikori. Xam nga Chikori, nit ñi dañuy fàtte, waaye faw ñu fàttali leen 16 at Maam Thierno Birahim daar borom daaru di Ndaamal daaru nañ ko doon wooyee Maam Thierno Birahim, di Thierno Ibrahima Fati, di rakk di taalibe ci Cheikh Ahmadou Bamba. Dund na ko fii, dëkk na ko fii. Ku daan boy foo mën a béyee ba ci fii ñuy bay di ko yóbbul sëñ bi ci njaareem. Kon fii am na importance di Chikori. Tey bu ñu gisee turandoom di sëtam di perpétuer li nga xam ne moom mooy œuvre boobu, di ko màggal fii, moom moo waral importance bi, ndax ki nga xam ne moom mooy Maam Thierno di borom daaru dafa def li maamam doon def, waaye def tamit li baayam doon def di Seydina Ousmane Mbacké.
Mais Birahim, nooy jàngatee yokkute bi fii nii? Parce que moom mu ñëw fii nii, mais dañ seet ne chaque année affaire yi day gën di yokk, nit ñi di gën di yokk ak travaux yi fi am ak yooyu yëpp. Lan nga ciy mën a sànni comme kàddu?
Parce que sëñ bi amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Sëñ bi lépp lu mu def lu ne, bu jëlee benn pas def, moom day jàpp ni ndax taalibe yi, ndax jullit yi war nañu yokk yeneen i pas, moo waral muy yokku. Boo leen xoolee ci ay jamono, presse sax daaw fi ñëw. Daanaka mën naa jàpp ni man maa fi njëkk ñëw ci presse. Ci yooyu jamono télévision sax bariwul, ñu ko doon def ci rajo. Bu ñu demee ba tey télévision yi bari, internet yi bari, jokkoo bi bari, nga xam ne kon sëñ bi amul tànku ginnaaw, tànki kanam la am, day avancé mu jëm ci leneen ak leneen. Am nay jamono fii amoo fi réseau téléphonique. Fi ñu toll nii dañuy gërëm waa, sans faire de publicité, mais quand même jàppale ñu ci, muy opérateur mobile yi nga xamee ni ñu ngi ci réewum Sénégal, ñu ci mel ni Free ak Orange, ndax ñoom dañoo xool ne ni dëkk bi day avancé, ñu ñëw ne dañuy ànd ak dëkk bi avancé. Gis ngeen ni ci ay jamono da ngaan dugg ci dëkk bi mu jafe la, nga doon ngiroo ci sa oto, léegi tali leen fa fekk. Dëkk bi mooy avancé, ndax sëñ bi moo bëgg lépp di avancé, lépp ci tawféex ak ngeneelu ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, taalibe yi, mais rawatina njabootam bi koy ñëw di ko fekk si fu mu mën a nekk ci Sénégal, njabootam di dem di ko fekk si fu mu mën a nekk ci àdduna. Moom borom Daaru Nooré ni njabootam di dem di ko fekk si. Kon lu am importance ñu mën leen dugal ci condition yi xaw a tane.
Balaa ñuy tàggoo ak yow, juste lan moo newoon message yu ren, màggalu ren bi, surtout par rapport ak taalibe yi?
Sëñ bi benn wax lay mës a wax, te moom lay wax boobu ba léegi: nañu liggéey, fonk waajur, fonk suñu borom, di jaamu suñu borom. Gis nga, defewuma ko li ñu koy woowee par ordre alphabétique wala ordre, ndax bi jiitu ci jum ci moom mooy jaamu sa borom. Mais laataa mu lay jaamuloo sa borom, dana naan xama sa borom. Fii ñu bari mënuñu woon sax jàpp, mu jàngal leen farata yi. Donc lu am importance la, ci loolu la ñuy sax. Message am lépp leen la. Message wu borom Daaru Nooré ni il y a 10 ans mooy message am tey. Xanaa nit ñee ko dul dégg, waaye message am il y a 10 ans mooy message am tey. Mooy lan? Fonk say waajur, mais rawatina li jiitu yëpp mooy jaamu suñu borom, fonk xam sa borom, di jàng lan mooy say yitte, lan moo war a doon li nga war a def sa diggante ak sa borom. Say waajur nga fonk leen, respecté leen, mais rawatina nag liggéey. Ku ci amul liggéey moo la ñëwal ñu seet du ñuy def ba nga dugg ci liggéey bi. Jamono ji ñu nekk ci jamonoy bay, ñu ci bari ñu amul liggéey, ñu ngi dugg ci tool yi, muy ci toolu Chikori yi, ci tak ak feneen ak feneen. Kon moom léppam seen lenn la, mooy ne nit ñi di def lii doomi aadama di def ngir avancer. Benn moo lay mës a réussir, lay mës a wax mooy seen réussite. Seen réussite mooy sama bonheur, mooy sama honneur. Réussite nag ci anam bu mu mën a doon na ci nit ñi sax.
Birahim, ñoo ngi lay jaajëfal ci temps bi ñu jox nii tamit. Xam nañ ne bés bi doon na bés bu xat torop ci yow, ndax am na lu bëri loo gérer. Ñu ngi lay gërëm tamit ci loolu, ci temps bi.
Yéen moom dama leen di beral ngërëm, parce que loo xamee ni chaque année ngeen ñëw di gën a yokku, te lépp ngeen def ko. Touba sori na, mënoon ngeen dem beneen dëkk, mais ngeen ñëw xool ne Chikori gii ngeen di ñëw ànd ci ak maam Thierno Birahim bu Seydina Ousmane. Ñun dañ leen di gërëm bu baax a baax a baax, di ko gërëmee mboolem presse bi, média yi ci laa bokk, ndax ci yéen laa bokk. Waaye Yàlla moom moo def ba mu jël ma, féetale ma ci boppam, ne ma gérer ma lépp lu jëm ci wàllu communication, lépp lu jëm ci wàllu presse. Sas la ci man, waaye sant la également ci man. Ma leen ciy sant yéen ñi nga xam ne yéen ñooy presse bi surtout.
Jërëjëf.
Jaajëf.